Couple Mabo divorcé nañ. Ñaar ñi nga xamante ni ñooy waykat yi nga xamante ni dañuy faral di nduróole ay yére, di génnee ay morceaux yu sénégalais yu di bëgg lool, divorcé nañ. Xibaar ba nag ñoo ngi ko jëlee ci Galsen Actu, seen page Facebook ba bind na article ba jëm ci ñoom ñaar. 6 at la ñu sëy ci galère, Mia di ko dund ak borom këram. Bu ñu sukkandikoo ci article ba léegi nag, daanaka ak ay dóor ki saaga la fay dund lu bare bare daal na koy fay ñu di leen di jubale. Ba mu demee ba sonn nag, daal dinay demandé divorce. Xibaar ba nag dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci loo xamante ni voilà, dinañ ko gën a topp. Penda Guissé mer bu futu jëm ci ki nga xamante ni noonam la. Li tax ma wax ni noonam la, ndax dafa dem ca compte YouTube am, daal di fexe kërti kërti ba daal di supprimer li nga xamante ni mooy vidéo bi nga xamante ni way ba da cee àndoon ak ki nga xamante ni moom mooy Serifou bu Job sa Brain. Way wa nag daanaka 3 weer la boobu ak léegi, laal na lu toll si 3 millions de vues. Waa ji nag da ko supprimer ba pare, daal di koy message ni ko man maa ko def, moo ma neex. Penda Guissé nag ma ngay sant Yàlla, ndax nee na ki nga xamante ni moom moo def lii, bu jekk woon bakkanam da koy daal di faat. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci leneen di Yaa Awa Rasoul. Yaa Awa Rasoul nee na moom lébu piir la ci ndey ak ci baay, te lébu du woor, lébu dafay am jom, lébu lu ko bëtam may dooleem du ko xañ, ndax nee na benn maamu séeréer la am, mooy ki ñu ko tuddee, ndax dafay gaaruwaale Omaro. En tout cas jàpp leen ni nag moom saa su ne ma ngay def ay vidéo di sànni ay track. Ñu bëri jàpp ni nag Omaro lay waxal, ndax Omaro daa war Sidi Diop wala Sidi Diop moo war Omaro, ndax moom moo war Sidi Diop. En tout cas nee na lébu du war, te moom lébu 100% la. Wally Ballago Seck, xibaar bi fansam yi bu ñu ko déggee dinañ mer wala sax dinañ dalal seen xel ci benn côté. Li tax ma wax ko, ndax Wally Ballago Seck nee na dafay noppaliku bu terminé contrat yi nga xamante ni moom moo nekk si ndoddam, dafay dem pause, maanaam dafay dallu daanaka 2 weer. 2 weer yooyu nag, ndax dafay am leneen lu bees lu mu bëgg a proposer Sénégalais yi. En tout cas moom junj na ko, indiwul wala sax joxul information yëpp ba mu leer. De toute façon jàpp leen rek moom nee na dafay dallu daanaka 2 weer. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy waa ji wala sax ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Dia di milliardaire. Xam ngeen ni soxna si génnoon ay bël si yële ñu génn di taxal wala sax di tuumaal ñi nga xamante ñooy famille jëkkër ji, muy beau-père yi. Moom ci boppam dañoo luubal ay hectares yi hectares fële ca fi nga xamante ni mooy Tivaouane Peulh, 7 hectares yu nga xamante ni mi ngi leen tuumaal ñi dañu ko luubal ci ginnaaw bu jëkkër ji génnee àddina, ak li nga xamante ni moom mooy 1 milliard. Soxna si nag ba mu defee révélation yi fa li nga xamante ni moom mooy Seneweb, Moustapha Dia di rakk ci ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Dia daal dina koy porte plainte. Ba jamono ji may wax yéen, DIC moo ko daal di convoqué. Moom soxna si, DIC moo ko convoqué di wax ak moom. Daanaka li ñuy jàkkaarloo ñoom ñaar. Moom sax nee na moom ak Moustapha Dia suñu am problème. D'ailleurs ba jëkkër ji décédé, da ko doon jox weer bu nekk daanaka lu toll si 100 000. Waaye jamono ji ma waxee yéen nag, DIC convoqué na leen, ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar, war a indi ay leeral ci mbir mi nga xamante ni moom la njort ni daf ko koy tuumaal. Dame Ndoye ñëwaat na ci digganteem ak Sadio Mané. Xam ngeen ni moom club ba mu nekkoon lañ ko fa doon sargal ay bés yi la ñu génn. Yéen a yàbbi ci équipe nationale bi ak na mu ko gisee, waaye taxaw na ci Sadio Mané. Nee na Sadio Mané bi muy ñëw équipe nationale, bi muy doog a ñëw équipe nationale, moom ak Papiss Demba Cissé ñoo ko doon faral di conseiller, di ko xelal. Nee na Sadio Mané technicité am dafa jéggi dayo, mën na football lool. Waaye nag léeg-léeg équipe nationale du benn nit kese moo koy yor, ay ñeneen ñi ñoo siy jàpp ngir ku ci nekk la nga cay def mu daal di jëriñ ak ñi nga xamante ni moom mooy équipe nationale bi. Ñëwaat na également ci li nga xamante ni moom mooy tirage au sort bi. Waaye tirage au sort bi nag, xam ngeen ni nag Lewandowski ak Sadio Mané dañoo war a jàkkaarloo. Lewandowski également dafa war a jàkkaarloo ak Bayern di club bi nga xamante ni fa la nekkoon. Ginnaaw gi la siisu ne day dem Barça, ñu wax wax mu ni dafay dem Barça. Fàttali leen nag bi ñuy mujjee daje, daanaka Bayern dafa wulli nga xamante ni moom mooy Barcelone, wulli yu méttee méttee métti. Ndax wulli yooyu dina amaat? Loolu lu ñuy toppandi la. Maimouna Ndour bu télévision bi nga xamante ni moom mooy 7TV, xam ngeen ni coowam doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Mamadou Goumbala ci invitation bi nga xamante ni wala sax émission bi seqoon ñoom ñaar. Bi mu ko doon laaj, waaja daal di mer ne ko: yow mi nga xamante ni da nga tas ñetti yoon ba sax coow la jóg ci si émission bi.
Internet bi, vidéo bi ñu bare bari di ko partagé. Moom Maimouna Ndour daf koy porte plainte ci kàddoom, ndax nee na yow ki nga xamante ni moom moo koy tuumaal di Mamadou Goumbala amul benn dëgg, maanaam li mu wax tegu ko ci dëgg lu dul yàq der. Rawatina nag mu wax en pleine émission. Au delà de ça tamit, yàgg na ko topp daanaka 4 at ngir mu daal di koy invité ci plateau, mu daal di bañ. Ndakate yooyu nag la mu doon bañ nag, daanaka sax bu xoolee comportement ki nga xamante ni mooy Mamadou Goumbala daf ko ci gis, ndax warmaalul jigéen, yëkkati ay kàddu yu ñaaw, ay sos teg ko ci kaw deram. Di xibaar bu ñu toppandi, plainte ba dina wuy ji wala du wuy ji. Ab waay bu sant Dembélé, toll ci 35 at la ñuy tuumaal mbiri góor jigéen. Moom nag ñaari xale, kenn ki mi nga am 18 ans, kenn ki mi nga am 17 ans, ñoo ko fekk ci internet ba muy waxtaan ak ñoom. Moom waa ji sant Dembélé di waxtaan ak ñoom waxu loo xamante ni jarul ma si jaar. Ba ñu eggee ca waxtaan ba, waxtaan ba gën a sori, xale yi dañu ko testé ni ko: "Ndax yow borom ñaari tur nga? Ndax yow góor jigéen nga?" Mu daal di leen: "Waaw, man borom ñaari tur yi laa." Ñu daal di joxante ak moom rendez-vous fële ca Sicap Liberté 2. Ñaari xale ya daal di koy indi ba ca kër ga. Ba mu ñëwee ba ca kër ga nag, ñu daal di tëj buntu néeg ba, di ko dóor dóor yu méttee méttee métti. Ba ñu ko dóoree dóor yu métti, moom mu daal di daw. Ba mu dawee, moom mi nga xamante ni moom moo sant Dembélé, daw ca fa nga xamante ni moom mooy polisu Jëppal. Polisu Jëppal ba nag daal di ci ubbi ab enquête nag. Moom mi nga xamante ni dañu koy tuumaale borom ñaari tur yi, xale yo doon jàpp di ko dóor dóor yu métti yi tamit, xale yooyu jamono ji ma wax ak yéen ña nga ca loxoy yoon, ndax dañ leen di toppee li nga xamante ni moom mooy violence et voie de fait. Waaye nag jamono ji ma wax ak yéen, waa ji nag ma nga ca loxoy yoon, dinañ topp mbir moomu nu muy mujjee. Waaye jàpp leen rek ni 87 la juddu, sant Dembélé. Xale yi nag ba ñu ko dóoree sax dóor yu métti métti ya ca ndigg la, dañu faa fekk li nga xamante ni moom mooy ay bin bin. Bu ñu fa jugee, dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy Mamadou Lamine Thiam mi nga xamante ni mooy mandataire Wàllu. Ñëy na yàbbi jëm ci Karim Wade, nee na Karim Wade mooy seen candidat 2024 ci nii wala ci naa. Loolu dinañ ko xeex lu ñu mën. Waaye defaat na nag ay révélation jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy député PDS yi war a dem Assemblée nationale. Nee na ñoom ñëpp waa état bi, maanaam nguuru Sénégal, ña ngi leen di woo benn par benn, di leen proposer ay millions. Waaye nag waxul turu kan ak kan moom moo wool seeni député, waaye wax nañ rek ni ñoom ay message lañ leen di envoyé, ba sax di leen dig ni bis buñ ñëwee si groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dinañ leen jox ay millions. Ba pare nag jox leen wala maanaam jël seeni nit, lu toll ci 20 nit, casé leen, maanaam sëf leen wala sax dugal leen fi nga xamante ni moom mooy administration bi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy mandataire Wàllu. Waaye nee na ñoom ay gor la ñu ko seexal, te gor yooyu kenn du mës a wari, ndax bépp message bi nga xamante ni ñi nekk ci nguur gi envoyé nañ leen ko ngir jënd leen, message boobu moom dañ ko koy envoyé waat, mu daal di koy liir. Wéy leen di abonné seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc.